Bàyyiwuma kenn. Yal na leen Yàlla defal jàmm, salaam ak mboolum jullit yëpp. Xam nga di laata benn appel. Laurent Ndiago maa ngi moom combat la, maa ngi moom combat la. Waaw, billahi.
La ilaha illallah. Waaye daa mel ni quatrième combat bi jeex na de. La ilaha illallah. X9 daan na ki nga xam ne moom mooy Modou Lo Junior. La parrain maa ngi lay La parrain maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Mohamed Badji, nekk koo xamante ni mi ngi nekk ci mairie boobu di Diamniadio.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Fekk naa ko fa, def fa ak moom signature contrat.
Ndeysaan.
Di nit koo xamante ni ci wàllu làmb wane na ci boppam ba tàyyi.
Ndeysaan.
Waaye di jàppale xale yi, di facteur de développement. Kon bu ñu ko pare nee ne drapeau bu toll nii mu ñëw, wax dëgg Yàlla war nañ ko dalal, laaj ko lan mooy tànkam.
Ndeysaan.
Monsieur Badji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di ziar.
Waaw.
Di am mbégte, di am kontaan délégation bu nga xam ne jóge na Diamniadio ñëw fii.
Waaw.
Di gërëm promoteur bi Elimane Lo, maa ngi koy gërëm ngir dafa pare ne bés bi ma delloo ko sama kilifa El Hadji Mamadou Moulaye Gueye au conseil des collectivités territoriales.
Ndeysaan.
Nga xam ne tey ginnaaw Yàlla lépp lu ma am rek moom la. Mu fal ma chef de cabinet, ñu pare na ma bés bi, muy bés bu am solo la. Kon nag boo leen xoolee sa turandoor moo toog nii sama wet. Ah, ñëw naa, ñaari bëre bëre nañu, Boy Dioum ak Baye Goro. Yàlla mooy joxe ndam, Yàlla joxe na Baye Goro ndam li, ma koy félicité, mais aussi di encourager Boy Dioum. Tey def na mobilisation bu takku, Diamniadio yëpp ñëw nañu. Di wax ni ànd naa fii ak premier adjoint maire Adama Mbaye, ànd fii ak Arona Ngom secrétaire municipal, ànd fii ak Khalil Sow nga xam ne nekkoon na fi aussi chef de cabinet Dame Diop, ànd ak Kadia Sall nga xam ne aussi conseil municipal, ak madame Diallo, ànd ak communicateur traditionnel Babacar Mbaye nga xam ne lépp luy jàmm ci wàllu wane ci Facebook ci fépp mu ngi fii. Di wax ni tey am naa contenté, am naa bégte. Di wax ni aussi Ousmane Sow conseil municipal ñëw na, Racine lii ñëw na, Daouda Dem ñëw na, Youssou Gueye, ñoom ñëpp ñu ngi fii, Demba Balde, Ousmane Diallo ak toute la délégation ak madame Badji, madame Fall ak madame Diallo. Y a aussi sama deuxième femme bi ñëwul.
Li ma la bëgg a laaj Li ma la bëgg a laaj Mooy bis bi nan la def ci yow?
Muy Mame Diarra, waaw. Bés bi daal, wax dëgg Yàlla, Diamniadio wuy si nañu, ñëpp ñëw nañu, parce que man bés bi dama ko tegaat ci loxo Mamadou Moulaye Gueye nga xam ne tey lu ma am Yàlla moom la, Diamniadio moom la jox bopp, commune bi moom la jox bopp, mu teg ma ci kanam cabinet bi, ma koy gërëm di ko sant, di wax ni gën a féddali nag sama taxawaay ci wetam, sama taxawaay ci wetu Diamniadio. Jeunesse bi yëpp a ñëw, donc kaar yi ñëw nañu. Di wax ni population Diamniadio aussi maa ngi leen di gërëm, di leen di sant ci taxawaay bi, parce que gunge nañ seen bër. Yàlla loola dogal, Boy Dioum def na lu mën, Baye Goro moo ko daan, Yàlla mooy dogal. Kon Baye Goro, Yàlla drapeau bi na doon sa njiglaay, Yàlla nga doon champion mel ni Modou Lo ak Yekini ak Balla Gaye ak keneen. Xam naa ne boo góorgóorlee tuuti rek mën nga dem.
Comme nag Comme nag Diamniadio ville bu mag la guddi yi ñu toll.
Waaw, Diamniadio
Te gis nañ ni day yokk, ndax waaj ngeen pour tabax fa arène boo xamante ni war nañu mën a jóge Dakar ñëw bëre si foofu?
Waaw. Loolu dëgg la, loolu dëgg la. Lii lépp njiglaay El Hadj Mamadou Moulaye Gueye, ndax 2009 ba léegi la toog ci bopp commune bu Diamniadio. Waaye ku xamoon Diamniadio bu démb ak Diamniadio bu tey, nga xam ni Diamniadio am na changement bu bari bari bari.
Dëgg la.
Diamniadio tey nouvelle ville la. Diamniadio tey ku nekk bëgg na dëkk Diamniadio. Diamniadio tey ville exemplaire la. Lu tax mooy Mamadou Moulaye Gueye ak conseil municipal bi ak population Diamniadio dañu ànd ak moom defar Diamniadio, dañu ànd ak moom développé Diamniadio, dañu ànd ak moom changé Diamniadio. Kon nag di koy ñaanal gudd fan moom ak soxnaam Fat Ndiaye Agnès nga xam ne mooy première dame, di gërëm aussi doomam Pape Samba Gueye, waaye di gërëm sama ñaari soxna, di gërëm Awa Sané nga xam ne mooy première dame, di gërëm aussi sama ñaari nga xam ne Mame Diarra Bousso Fall nga xam ne am na empêchement, waroon na bokk ci délégation bi.
Sa kàddu gu mujj?
Sama kàddu gu mujj mooy di ñaanal Yàlla ñu fekkee ay at yu bari bari, Yàlla ñu fekkee déwén, Yàlla bàyyi ñu fii. Li nga xam ne maire commune Diamniadio namm na ko pour commune Diamniadio, pour dëkk bi, Yàlla jàppale le Haut Conseil des collectivités territoriales.
Kon nag ñu bàyyi la nga joxe sa drapeau.
Waaw, sama drapeau bi, waaw, dinaa ko joxe léegi léegi, waaye jeunesse bi nga xam ne ñoo topp sama ginnaaw.
Waaw.
Kaar yi bari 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 ñu ngi noonu di ñëw. Ñëw nañu aussi règlement bu bees bi nga xam ne CNG taxaw na ko.
Waaw.
Ñëw nañu fekk juste muy bëre.
Surtout ça.
Muy règlement bu bees la.
Waaw.
Parce que lu ma xam ci Waaw, règlement boobu dina tax gars yi teel a ñëw.
Mais règlement boobu noo ko gisee? Waaw.
Teel a bëre, teel a ñibbi.
Jërëjëf.
Parce que loolu lu am solo la ci ñun nga xam ne amateur, ay amateur lamb lañu. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni kontaan nañu, ñëpp ñëw nañu wuy si ma. Ñi Ousseynou Ndoye aussi mu ngi fii, ñëpp ñëw nañu ak Albouri nga xam ne tey moo ñëw fii. Di ñaanal gudd fan turandoo Mamadou Moulaye Gueye nga xam ne tey dafa ne il faut mu ñëw ci làmb ji, waaye ñaanal gudd fan sama xarit, sama wëlëre Elimane Lo nga xam ne ay la yéwén tëgg na plus de 10 combats, 20 combats nga tëgg ko xale yi. Loolu participation à l'éradication du chômage. Di ñaanal gudd fan président Diomaye Faye nga xam ne Yàlla moom la teg ci réew mi ak Ousmane Sonko. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Ñu bàyyi la nga joxe sa drapeau.
Waaw, dinaa joxe sa drapeau. Yéen nam maa ngi leen di gërëm yéen tamit, yéen nga xam ne yéen ay wone lamb ji.
Non, fekk nañ la ba jam ñaajo nga dalal ñu sa kër.
Dëgg la.
Defal nu fa teraanga yu Ñu jóge fa def fa signature.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Kon buñ la gisee fii, danañu xam kii mooy kan.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Donc teranga boobu, lépp lu ma mun tey rek mooy sama waajur El Hadj Mamadou Moulaye Gueye. Lépp lu ma mun tey rek mooy maire nga xam ne wóolu na ma, teg ma ci cabinet am. Lépp lu ma mun tey ci askan bi, ci population sénégalaise, Mamadou Moulaye Gueye El Hadj moo tax dañ ma tudd drapeau bi, ma yëkkatiwaat encore tur bi, delluwaat ko ko. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Wasalaam.
Neel mbër mi mu jóg, nee ko mu jóg.
Ndeysaan, la pare ngi noonu, monsieur Elimane Badji, ndeysaan. Ndeysaan, boo ko defee nag jëm ci li nga xam ne moom mooy sixième combat de la soirée. Lang Sané moo koy bëree ak Siny bu Bargny. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi, Lang Sané ak Siny bu Bargny. Ndeysaan, X9, maa ngi lay nuyu, kaay nii. Ndeysaan, arbitre baa ngi xool ñaari xale yi, Siny bu Bargny.
Ay ca X9 numéro 2, mais dañuy xaar ba combat bi passé, comme ça ñu mën ko dalal.
Jërëjëf, incha Allah.
Ay ca arbitre baa ngi noonu, wax na ak ñaari mbër yi diggante Seny bu Bargny Ak Lang Sané numéro 2, Badou Mbaye.
ak Lang Sané numéro 2, ndeysaan. Ña ngay leewtoo ñoom ñaar.
Ñaari mbër yaa ngay leewaatoo.
Siny bu Bargny ak Lang Sané.
Seny bu Bargny, Seny bu équipe nationale du Sénégal.
Le grand champion, daanaka la champion d'Afrique ñaari yoon.
Ay ki muy bëreel.
Lang Sané kenn du moom.
Lang Sané moo féete ndeyjoor.
Siny bu Bargny féete li nga xam moom mooy càmmoñ. Ña ngay leewtoo, waaye leewtoo bu dib.
Seny bu Bargny ak Lang Sané.
Ndeysaan, combat bu neex.
Combat boobu du yomb.
Gëm naa ne bu ñu jàppantee mu jeex. Siny ngay dox ci kawam.
Lang Sané ak Seny.
Lang Sané mépp na. Lang Sané dóor na.
Lang Sané cokkaasaat na.
Ndeysaan, waaye Siny ne tekk rek.
Seny nee na teg.
Li mu bëgg mooy jàpp ko.
Na jàppanteeg moom, waaw, Seny am na.
Jàpp na ko.
Jàpp na. Seny am na ngem.
Ndeysaan, jàpp na ko.
Lang Sané jàpp.
Ay Siny.
Ña nga roofo. Kuwen si jóg na di yuuxu. Seny Bargny sa waay ngi rokos de.
Sané ngay dóor.
Lang Sané ngay rokos.
Bëtt na ko.
Seny jëm na ko sol.
Waaye Lang Sané mi daana la de.
Kuwen si toogatul. Seny Bargny.
La ilaha illallah.
Lang Sané mbër bu mag la, c'est normal. Seny woñ na ko, daan na ko.
Doole doxul jàmm.
Wañaar na ko, daan na ko.
Doole doxul jàmm.
Doole doxul jàmm.
Daana nañ ko bàyyi xel xale bi.
Dafa mën a bëre, macha Allah.
Na ko gaa yi jël.
Na ko gaa yi jël.
Mbër la.
Mbër la de.
Gis nga bu jógee waa Bargny dañuy jóg. Na ko xale yi jël.
Waa Bargny ñëw na.
Ndeysaan, xale Bargny la. Nee na li mu bëgg nag mooy roi des arènes. Ndeysaan.
Dinu Bargny daan na ki nga xam ne moom mooy Langsane, jël bu rëy.
Daan na Langsane jël bu rëy. Combat bi vite fait bien fait.
Doole doxul jàmm.
Na ko lamb gën a gëstu moom seen.
Nañu ko bàyyi xel bu baax.
Ko lamb gën a bàyyi xel. Waaye en attendant ñu ngi ak X9 numéro 2, ziar naa la.
Waaw, ñu lay delloo ziar bu baax.
Ci loo ne?
Waaw, ñoo si jàmm rek.
Bi moo nekkoon sa ñaata combat?
Bi mooy sama premier combat ren.
Premier combat ren.
Waaw.
Boo ñu mënee andi combat X9 avant combat bi la, ñu mën si waxtaan tuuti avant moo dem.
Waaw, naa moo.
Foo dëkk yow, foo maanaam yow foo dëkk?
Esek naa laa dëkk. Su ma tourné Yëmbal laa gis, su ma tourné Géejawaay laa gis. Ci digg tànk bi laa dëkk.
Diggante Asecna ak Géejawaay.
Voilà, ak Yëmbal tamit.
Ak Yëmbal.
Voilà.
Mu mel ni tey.